Jeex na, du sotti.
Xam naa sax yow fi nga dugg noonu sax, maanaam tey ji question dem nañu ci mooy ci Idriss Seck mi nga tudd. Idriss Seck génn na tout récemment, maanaam def benn maanaam déclaration di wax ne moom jotoon naa dem ci Macky Sall, dem ci Sonko. Tey ji gisam ak Sonko, tey ji sa gisin yow ak déclaration bi mu def récemment, sa gisin ci loolu noonu?
Ngay li ma ci xalaat, su ma ko waxee damay ragal mu porte plainte ma.
Ah, moom kanaa.
Li ma ci xalaat moom Idriss.
Yor na esprit démocrate quand même.
Ah déedéet, Idriss Seck moom, ngeen baal ma, ñaa ko may teggin sax ci yéen ñi may wax wala dañu may déglu, waaye ngeen baal ma. Waaye wax dëgg Yàlla, man su ma bokkoon ak moom dara, dinaa wut ab spécialiste moom, ab spécialiste mu siifral ma ko.
Ah, kon da ngaa bëgg a bokk ci ñuy wax yow Idriss Seck dañ ko wecce quand même.
Dañ ko
Dañ ko wecce, maanaam Idriss Seck man xamoon ak mii léegi ça fait deux.
Waaw, xam nga li problème bi, li ko dal kum dal bu doon mën a sax moom jàmbaar la nag d'une part, parce que li ko dal ni man su ma daloon man ay sagar laay sol. Idrissa Seck, Macky da koo dëgg état lu leer laa la wax, état boo xam 2024 la ko koy jox, moo ko tax a transhumé. Dégg nga, ñu dikk ba 2024, Idrissa Seck yëg ne état bi ko sa waay dig jamono ba mu ko koy dig moo ko moom, waaye tey jii génn na ci loxo, mi ngi loxo Ousmane Sonko. Comprendre xam nga li ma la wax bu baax. Génn la mu ko diggoon jamono bi mu koy dig moo ko
Jamono boobu ndax ñi xamagu Ousmane Sonko dëgg dëgg dëgg.
Jamono boobee la mu koy dig moom Macky Sall moo ko moom, ndax boobu ñu Sénégal lañ ah kii kenn mënulu ko dara, bàyyi boo ñu bàyyi ko lu ko neex def, dafa fa jëloon ak Macky Sall. Sa waay mi génn ne loolu mënta ne.
Te Idi gëmoon na loolu.
Léegi Idi gëmoon na ko, man mii gëmoon naa ko, keneen ku ne gëmoon ko. Macky Sall jamono boobu moom lu mu bëggoon a def Sénégal mënoon naa sotti bu fi Ousmane Sonko nekkutoon. Tey jii nag bi mu ko soxlaa, bi mu demee ba egg ci dat ba mu ko joxoon, Macky Sall xam na ne lam digoon sa waay war ko koo jox moomatu ko. Sénégalais jël nañ ko fas nañ ko jox Ousmane Sonko. Idrissa Seck xam na ne itam la ko sa waay digoon mi ngi ci loxo Ousmane Sonko. Léegi nag dem gi mu ne ci Ousmane Sonko, la ko ci yóbbu yaar la. Benn ba mooy ndeysaan, xam nga ko ndeysaan boo ko waxee man nit ñi mën nañu jàpp na ko offensé daal. Te man du ma te man sax loolu du samay mbir. Waaye daal mi ngi mel ni yow sax ci sama bopp laa koy misaal. Man mu yàqu ba ñëpp xam ne yàqu na. Yaa ngi dégg, yow nga baax ba ñëpp xam ne baax nga, ñëpp ne yow baax nga. Léegi nag sa mbaax googu ma ñaanee la ko. Ñëw ne naa comme man bon naa, te comme kuñ ma gisal ne bon na. Te wolof ne maanaam sa tubay xarit, sa tubay noonu boo ko gisee sa xarit musal ko ragal ko. Moo tax mu ñëw ñuuxu sa waay ngir bëgg am Ousmane Sonko ñëpp ayam, loolu lay lijjanti fi ne. Gannaaw ba mu fa jógee bu lijjanti loolu bu ko amut itam, ginnaaw ba mu fa jógee mooy gis naa ko te am na lu mu waxtaane moom.
Waxtaane wut ak moom dara. Dina xelu nit ñi daal.
Lan demal xelu nit ñi, waxtaane wut ak moom dara. Gis nga bu dikkee Ousmane Sonko dana ko dalal, dana ko jox café, dana ko jox ndox, bu dem dana ko gunge. Waaye lam koy wax bu paree fee la koy teg. Xam nga loolu ban diplomatie la boo xam ne wala yonent bi naan nit ki bala ngaa nekk ni dëgg da ngay safoo ki la jikkoom soof. Xam naa ne Idrissa ku ko soofa soof la moom, ku ko soof la.
Ousmane Sonko.
Waaw, ku ko soof la, ñëw gi lu ko soof la. Waaye jikko ju rafet nag mooy safoo ki la jikkoom soof rek. Waaw, loolu jikko Idrissa Seck soof maam na ko saf, na mel lu koy safoo te safoo gi eggul sax ci xolam. Waaw, loolu moom lim na itam ki wërta nekk candidat naa ma ki nanga moom dafa jàpp ne àtteb suba bi.
Foofu sax laa bëggoon dikk, maanaam moom, maanaam ni muy waxee dafa mel ni tey jii nii dafa bëgg rek di suuf Ousmane Sonko jamono bu nekk, moom déggoon nañ ko ci.
Problème mooy Idrissa Seck li ko dal, gis nga ba toogee ak Macky Sall, Macky du ko wax li ne ci moom, waaye day jàpp ne Macky nga koy wax li ne ci moom, ndax Macky problème bi mu am fi mu ne nii, Idrissa Seck moom mënu ko régler te mënu ko ñàkk a régler. Moom Macky Sall da koy wax rek lu mu jàpp ba dem ba jug dem mu am jàmm ak salaam. Ousmane Sonko it bu Idrissa Seck toogee itam li mu jàpp te gëm ko du ko wax, da koy wax lu mu jàppee rek ba jóg dem mu ne ci leneen. Ñoom ñaar fi ne Macky Sall Ousmane Sonko fi ne Macky Sall kenn rek la soxla ci ko mu waxal.
Mooy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Te xam na ne mënu ko am te mënut a jaar ci genn kilifa diine ba am ko, ndax xam nga problème mooy Ousmane Sonko dafa def benn politique bu am solo, mooy dafa politique ci Sénégal, politique ci Sénégal ba àgg fi mu àgg, te mës ta dem ci kilifa diine ñaan ko mu jàppale ko. Nee na man ñaan rek laa soxla. Bu fekkoon ne noonu benn kilifa diine ko jàppale ma sama politique wala ma sama genn kilifa diine, tey jii bu Macky Sall tollee fii dina am sañ-sañ dem ci kenn ne ko ñaanal ma ko. Ba ci problème Adji Sarr sax ne man toog na ma rus na maa toog ak kilifa diine dañuy wax ak moom. Bu doon ne jamono boobu nee na sëñ Muntaxa tey nga ma ci dimbale ba sëñ Muntaxa dimbale ko ci, tey Macky Sall bu soxlaa Ousmane Sonko ci sëñ Muntaxa lay dem. Léegi nag sa waay buntu yëpp tëju ci moom Ousmane Sonko. Xam nga lu waral loolu? Yàlla damaa wax ci benn tey benn boutique bu ma demoon suba, ma ne ko Yàlla bu naree fal nit day fex ba ñëpp bëgg ko, waaye bu la naree fal day fex ba ñëpp bañ la. Macky Sall foofu rek la toll.
Xam naa sa waxtu bi jeex na, waaye balaa ñuy tëj rek, maanaam Ousmane Sonko boobu ak léegi noo gisee noppam gi, ndax ñu bëri fi mu ne nii ñoo ngi am.
Wax dëgg daal dama ci wax dama koy confirmer, maa ne woon maa ko fi jëkk wax fii Sénégal, ay nit wooye ma fu ne ci adduna bi na ma li nga wax noonu du lu leer, du loo xam te nga ko fenn. Waaye Ousmane Sonko confirmé na ko, avocat bi confirmé na ko, homme d'état yi nekk Sénégal confirmé nañ ko. Loolu mooy li am. Waaye nag Yàlla bu ko ci dara fekk lu dul lu baax, ndax man wóor na ma ne du jaay Sénégal ilaa yawmil xiyaamati, du ko jaay. Am na ci négociation bu ñu ko ci wooyee su bañee moom Sénégal moom bëggul Sénégal. Am na ci négociation bu ñu ko ci wooyee moom Ousmane Sonko, même bu ko ci France wooyee, même bu ko ci Macky Sall wooyee, bu ko wujuwut bëggul Sénégal. Ñun état bi lañ soxla, lañ ko soxlaa jox. Su ko Macky Sall ne ko woon tey sa dossier yëpp tegu na de côté, wala bal nga pour doon candidat.
Wala bal nga ñu def ay élections yi transparence. Soo jëlee sam réew ni sa programme bi nga am doxalal, lii da ko war a nangu. Parce que lii mooy ñun li ñu ko bëgg. Bu ko France ne ko itam nun da ngaa bëgg 50-50, d'accord nañ, da ko war a nangu. Waaw. Xam nga ma wax moo tax man négociation, man lii laa gëm ne même bu doon négocier fii lay taxaw. Te bu France bëggoon leen du sotti. Su Macky Sall bëggoon leen du sotti. France nag mën naa bañ am problème ak Ousmane Sonko, ndax France actuellement la ko dal ma ne dal ko Burkina lay ragal. Mooy bu ne moom 50-50 yi du ko bañ. Waaye Ousmane Sonko, waaye Macky Sall li tax mën a dégg Ousmane Sonko mooy na nga fi bàyyi sama doom ji, na nga fi bàyyi sama soxna, na nga fi bàyyi sama rakk ji.
Ak rakk ji ak goro yi.
Yooyu sa waay du ko def. Loolu moom Sonko du ko nangu. Wala seen da gisee moom du yomb am. Bu amee itam du jur dara.
Maanaam négociation bi daal jàpp nga loolu bokk ci
mun ne ma loolu kay maa la ko waatal ci Yàlla, négociation bi moom xam nga Macky ndeysaan day bañ a fanaan àll wala day bañ a guddee ak njabootam fanaan àll. Waaw, ndax lii da ko waajutoon. Macky Sall daa defoon, dama ko daan wax di ko waxati, état bi ba mu ko jëlee daa defoon ne ñi ko perte ñëpp nañoo yambale, ku yor doole ji di ko teg nit ñi par force. Moom Covid bi, wala Covid ni mu def rek, ñàkk yërmande sëñ bi. Macky Sall xoolal Covid ni mu def. Li mu def mooy jàpp na ne moom doole ji li feeg mi ngi koy teg population bi day am li mu bëgg. Man dëgg Macky Sall bawoon naa ko, ay foofu laa ko bàyyee ba faw nag. Covid bi xool ni mu def, di tëj ay jàkk, yor ay nit, di def lu ne. Te loolu amuñ ci benn problème. Jël ay ministre am ñuy sàcc suñu xaalis sans problème. Sans problème.
Tubarkalla.
Léegi situation yii, nit bu ci dundee ba nit ñi taxaw na ko doy na, ma xam mu gestu gis la mu defoon lépp ñaaw, dana am problème de. Problème boobu nag moo ko topp fi ne waaw.
Tubarkalla, tubarkalla, macha Allah. Xam naa waxtu bi sax jeex na tàkk-tàkk bay xuus sax ci temps bi. Sëriñ bi, xam naa nag ñu tàggatoo. Bu doon am nga question boo xam ne bëggoon koo waxtu laaj na ko, bu ko defee nga wax ko ñu tàggatoo.
Waaw, question bi ma amoon rek loo xam ne laaju leen ma ko, damaa ne bëriwul parce que lépp vraiment laaj yi macha Allah lépp jaar na yoon. Def naa yi ma bëggoon ñu waxtaanee ko yëpp waxtaanee nañ ko, te vraiment question yi pertinent na. Waaye li may wax rek mooy sénégalais yi, nañu bokk dégloo rek ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Li ñuy ragal moom incha Allah du am. Mooy xañ koy élection. Man daal wax dëgg Yàlla yàgg naa ko wax, problème mu dem ay élection man awma ko moom. Parce que nit ki li nga koy tere wala li nga koy bañal da ngay fekk nga man ko, te ñoom mënuñu ko. Waaye lañ man nag, lañ man yéen nangu leen ne mën nañ ko de, liñ mënut ngeen jàpp ne mën nañ ko, muy aayu koy élection. Lañ man ngeen nangu ne mënuñu ko, muy sàcc élection. Yonte bi daa am bis muy ba mu def xasatu Badrin, bi muy wër fan la waa Xuraysin toll, mu yebal ñaari saxaaba ñu dem xool, jàpp yaari xale yu ne ci benn teen. Biñ dikkee, comme saxaaba yi ñoom bëgguñu woon a xeex waa Xuraysin, ñu ne leen yéen ku leen yónni? Xuraysin a leen yónni wala Abu Sufyaan? Ñu ne Xuraysin moo ñu yónni. Ñu leen di dóor, leen dóor naan yónni leen, bañ ne kon Abu Sufyaan ñoo ñu yónni. Yonte bi da doon julli, bi mu sëlma ne yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen, bu ñu leen fenee ngeen bàyyi leen. Wax nañ dëgg. C'est-à-dire mooy ñun actuellement nii dañoo jàpp ne sa waay mënut a doon candidat. Ah kay, waaye lañ gëmut mooy gars yi mënuñoo sàcc élection yi ak a mën a ne. Loolu nag lañ war a jóg vigilance. Gis nga combat bii ñu ne ay atte yooyu, man day wax dëgg Yàlla du ma ci sonn. Xam nga lu may sonn? Élection yi ñu dëgmal rek.
Maanaam loolu moom maanaam focus 2024 daal.
Waaw, man focus laa nekk, man foofu laa ne man. Te ma sañoon ñëpp na fi. Waaw, ndax élection yi moom ci diggante Karim Wade nekk ak Ousmane Sonko, ñaari ñi kenn dana ci jël Sénégal. Man maa la ko wax, bindu ko.
Ah, Karim ñëw guddi.
Billaahi wal kitaab bi dana ñëw. Sama analyse politique li ma jox day ñëw. Te fii ngay dikkaat fekkaan ma fi ne ma la nga waxoon am. Waaw, maa la ko wax. Ñoom ñaar kenn ci jël Sénégal. Loolu kay dara du ko dindi.
Tubarkalla, tubarkalla. Xam naa kon ñu tàggatoo rek, bu ko defee mbokk internet bu Jàllale TV, fii la ñëwoon tey doon seq ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Asta Mbacké. Ñëpp xam nañ ko ci réew mi ndax ay xeltoom yu am solo ci mbirum politique, di analyse bu mag a mag, waaye nag bokk ci MODAP, donte nag nee na moom bokkugul ci Pastef ndax yoragul carte Pastef officiellement. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, donte sax amul temps, waaye nag xaasal nañ ci temps ci lu bëree bëri ba ñu seq moom émission. Ñoo ko ciy jaajëfal.